Production.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Njaañ, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi suñu maam, muy parrain wu bés bi, suñu maam Mamadou Niang. Ñi ngi koy nuyu bu baax ak délégation bi mu àndal yépp. Ñi ngi nuyu également le président de l'association des élèves étudiants de Njaañ, muy Fallou Lo. Jël nuyoo bi mu teg ko ci membre association bi yépp. Jël beneen nuyoo également teg ko ci loxob Serigne Touba Sey, mu tegal ñu ko ci anciens yépp, ñépp ñi nga xam ne ci jot nañoo bokk ci kuréel gii di association élèves étudiants yu Njaañ. Di nuyu également délégation bi nga xam ne ci ñoo ma accompagné, muy suñu première adjointe au maire Tathiara Wade, monsieur Amdi Sey, di nuyu Moussa Seck, di nuyu tonton Ablaye Dieng, soxna Alima Gueye, di nuyu soxna Faly Diop. Délégation bi nga xam ne si ñoo ànd ak monsieur le maire, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Mbégte mu yaatu la ñu am teew ci assemblée bi, muy marqué cérémonie officielle 72 heures association élèves étudiants yu Njaañ. Nga xam ne miin nañ ko, xam nañ ko, tàmm nañ ko, yàgg nañ ko présider. Ma def rappel bu ndaw tuuti. Association bi ñu ngi ko créé en 1999. Suñu mag yi taxawal ko, taxawal ko pour ñun, ñu def ci liggéey bu am solo. Jamonoy dox ba kuréel gi ñëw ci samay loxo le 21 août 2012. 2013 ñu njëkk a organiser 72 heures yu association bi, ma njëkk ko, man Mansour Sour, ma njëkk a organiser, muy événement marquant amical bi. Ndax kuréel buy dund day baax muy am ay activité, loolu mooy tax ñuy bàyyi xel kuréel gi. Amical bi di dem ba am tey dayo bi mu am, dayo bu mag. Loolu ñu ngi remercier président yi fi jaar yépp ak liggéey bu am solo ak seen membre, liggéey bu am solo bi nga xam ne si amal nañ ko. Wax nag si condition études yi, je pense que le parrain ñëw na si largement ak ñu jiitu ñëpp. Njàng yombul, njàng yombul, njàng yombul. Il faut ñu nangu ko, intégrer ko. C'est pas facile. Li nga xam ne si moom ngeen di dund, ñun dañ see jaar, suñuy mag jaar fi, suñuy nijaay ak sama maam yi jaar fi. Wax na ko, ñoom aussi dundan condition yu metti ba ñu jàng. Mais loolu warul tee nga baisser les bras, maanaam nga bàyyi ndiku, ndax la vie, rien n'est facile. Àdduna dara yombul, jàng yombul. Waaye keneen ki nga xam ne si mi ngi si beneen milieu bi également ne xam ne dara yombul. Kon lu ñu def mooy encourager leen. Il faut se redoubler d'effort, góorgóorlu, jàng pour réussir. Ndax parrain bi wax na ko, moom Niang Mbodj wax na ko, suñu zone bi di Njaañ ak arrondissement bi ñu nekk dañu am retard bu yaatu si ni nga xam ne si moom la réew mi di doxee, te ñu bokk si réew mi te dara jommuñu. Te yenn station yi, pour nga nekk fa, il faut nga jàng. Pour nga àgg si yenn niveau yi, il faut nga jàng. Kon li ñu ñaan mooy suñu rakk yi ñu góorgóorlu, ñu jàng, am ay ambition, am yéene réussir, xam ne ku Yàlla teg loxoom, incha Allah da nga réussir. Kon jàng leen bu baax a baax a baax a baax. En tout cas mooy message bi nga xam ne si bëgg naa ko jàllale en tant que membre d'abord, en tant que membre d'abord de l'association des élèves et étudiants de Njaañ, ndax du ñu génn di nekk membre si biir kuréel gi. Loolu moom na seen xel dal, incha Allah.
Maintenant, su ma solee sama casquette monsieur le maire, nga xam ne si dañoo njaboote ñëpp, ma nekk membre si amicale bi, maa ne yilif ñëpp, waaye di bàyyi xel dundunu ak nekkinu élèves ak étudiants yi, ndax amicale bi yàgg na am, musul am jàppale lu jóge ci autorités yi. Je pense que première subvention bu ñu am de 500 000 francs, man maa def lobbying, travail bu metti pour amicale bi am 500 000 francs. Su ma juumul, c'était en 2014. Depuis loolu nag, ñu ngi def ay pas ba léegi ñu ngi ci 2 millions de francs CFA. Je prends l'engagement, suñu ko conseil municipal bi nangulee, incha Allah, budget déwén bi dinañ yokk subvention bi, def ci 500 000, mu nekk 2 millions 500, incha Allah. Loolu mooy premier engagement bi nga xam ne si naa ko jël, ndax xam nañ ni loolu sax doyul, waaye aussi bu ñu njabootee, secteur yu bëri la ñuy laal, te duñu jël engagement bu mënul respecter aussi. Mais xam leen ni la municipalité dina ànd ak yéen ba condition de vie nu mu précaire ñu mën ko améliorer. Benn wàll bi, je propose également, comme ni ko le président Ibra Dieng waxee également, bépp lobbying bu ñu mën a def, ndax wax na ko sànq, ASUFOR bi c'est un bien local. ASUFOR bi moomeelu waa Njaañ nga, alalu waa Njaañ moo fa nekk. Parents yaa ngi nii toog. Li suñu rakk Ibra Dieng wax, ñu xool ci xaalisu Njaañ bi ni ñuy jàppalee suñu rakk yi, ndax suñu moomeel la, te ku fi tekki, Njaañ nga tekkil, te kenn xamul kuy tekki ëllëg. Kon jàppale leen ba seen condition de vie yi gën a ñoŋ, loolu lu ñu war la. Proposition bi mu def mooy facture bi ne buñ si mënee yokk 100 francs, kuy fay ngay jàpp ne weer wu ne dinaa jël 100 francs jàppale ko élèves étudiants yi, lu yomb la. 100 francs la wax, soo ko estimé le mois, ça tourne entre 70 000 voire 100 000 francs. L'année, c'est 1 million 200, c'est possible. Loolu kon parents yi ñu nekk Sorbonne ak parents yi ñu teew fii yëpp, proposition bi nga xam ne suñu rakk def na ko, man personnellement dinaa ko proposer également le président de l'ASUFOR. Su mënee nekk, ñu appliquer dans les factures. Su mënul nekk également, si seen ressources yu ñu am, ñu xool nu ñuy jàppale étudiants yi, ndax bu ñu réussir nañ jàpp ne Njaañ jëpp la ñu réussiral, te Njaañ suy defaru na xam ne doomi Njaañ ñoo koy defar. Loolu il faut ñu gëm ko. Beneen proposition bi may def mooy loolu mooy jóge ci ASUFOR bi, waaye ñun aussi am na lu mën a def, am na lu mën a def, parce que loo gis système la, xalaat, réfléchir ba nu ñu trouver solution. Je me dis que Njaañ war na mën a am au minimum 20 bonnes volontés, 20 personnes annuellement, 20 personnes yoo xam ne si war na mën a trier, kenn ku ne yëkkati 50 000 francs teg ko sur la table. Man je m'engage personnellement, Mansour Sour, en tant que maire, dinaa leen jox 100 000 francs. Ñeen ñi ku mën na jox 50 000 francs. 50 000 francs, 20 personnes, day nekk 1 million. Su fekk c'est subvention bi nga xam ne si moom la municipalité bi joxe, je pense que bu ñu organiser woo dinañ si mën a génn. Waaye nag il faut de l'organisation, de la méthode, rigueur si biir amicale bi. Il faut revoir la gestion. Loolu aussi dama leen koy wax, le président Fallou Lo et tous les membres. Nekk étudiant bul ne da ngay dund privilège. Non, non, étudiant day metti, il faut ñu nangu ko aussi, c'est la triste réalité. Buñ ne dañuy dund privilège, il faut ñu am le strict minimum, li mënul ñàkk. Kon il faut ñu revoir la gestion, il faut nga ñu xoolaat gestion bi, xool rigueur, xool li nga xam ne si mooy l'essentiel ngeen nekk si. Loolu mooy li nga xam ne si bëgg naa leen ko dénk. Également études yi, parrain bi wax na ko, il y a beaucoup d'écoles à Dakar et un peu partout au niveau national, école yoo xam ne si boo fa jàngee ba pare doo mën a am insertion professionnelle. Il faut ñu xool également yenn école la ñuy jàng jee, ndax je pense que vie wu étudiant ab diggante la: da ngay jàng, da ngay ñaan Yàlla génn ko jàll insérer dans la vie professionnelle. Kon diggante bi ngay jàng, xoolal choix yi ngay def pour sa ëllëg. Il y a de bonnes écoles. Université nag mooy la grande école, mooy université bu mën a mag ak université bu Saint-Louis, bu nekk Ziguinchor, bu nekk Bambey ak bu nekk Sine Saloum, et les écoles nationales aussi, il y a les écoles reconnues. Kon si loolu également nañ si bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Fi may daanale également di wax parents yi, sa doom xam na ne jamono dafa metti, waaye nañu xam ne jàng dañ si investir, investissement la. Ni ñuy toppee xew yi ak ngénte yi Ak ziar yi ak daayira yi, noonu la ñu bàyyee, war a bàyyee xel suñu ndaw yi, surtout ñi nga xam ne si dañoo génn dëkk bi di jàng ci. Ku am sa doom, na nga koy bàyyi xel, di ko jàppale, di ko dooleel pour mu réussir. En tout cas, message boobu laa bëggoon a jàllale bépp parent, bépp bonne volonté, la municipalité, ñi nga xam ne si ñooy suñuy maam, suñu nijaay di les anciens également, ñu gën a bàyyi xel suñu ndaw ñi, ndax ñu xam ne suñu dëkk ñun ñoo ko war a liggéey. Dëkk bi su naree jag, ñun ñoo koy jagal. Si loolu la ñuy tàllal loxo ñëpp, ñu joxante loxo, bàyyi xel suñuy doom, bàyyi xel suñuy rakk, bàyyi xel suñu jarbaat, waaye bàyyi xel dëkk bi de manière générale, secteur yëpp, pour dëkk bi mën a avancer. Si loolu ñu ngi leen di invité, képp ku disponible fii si poste de santé bi, dañuy enchaîner directement pour la réception matériel médical boo xam ne si fondation bu l'international Gorgui Sy Dieng moo ko jagleel poste bi, te suñu nijaay Issa Sarr yombalal ñu ko ba loolu mën a nekk. Kon ñu ngi invité l'assistance, képp koo xam ne si mën na ko mu ànd ak ñun si réception bi. En tout cas, nous vous remercions vivement et nous souhaitons un plein succès aux travaux des 72 heures de l'association des élèves étudiants de Njaañ. Merci beaucoup.